Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 20 fan ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru octobre ci atum 2024. 20 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk, sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, rafetal nga sama bind, Yàlla na nga rafetal sama jikko. Allahumma axsanta xalqi fa axsin xuluqi. Allahumma axsanta xalqi fa axsin xuluqi. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul menn mbir mu gën a diis ci balance rafet jikko. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min cheyin asqalu fi lmizaani min xusni alxuluq. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtaan dana tàbbi 5h45, 5 waxtu yi tegal 45 simili. Tisbaar 13h18, benn waxtu wu tegal 18 simili. Tàkkusaan 16h18, 4 waxtu yi tegal 18 simili. Timis 18h44, 6 waxtu yu tegal 44 simili. Gee 19h55, 7 waxtu yu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h0, 7 waxtu yu toftalul dara, di so 18h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.